KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.
Yaxruju minhuma lu'lu'u wal marjaanu, ba muy wax marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barsaxun la yabqiyaan. Waaye nag bi mu waxee ba ca kanam nee na yaxruju minhuma lu'lu'u wal marjaan, minhuma ay min ahadihima, maanaam ñaari géej yi tàmpaloo, wurusu ngalam bi ciy génn. Su ne yaxruju minhuma, nekkul ne ngalam bi dafay génn ci ñaar yépp, waaye ngalam bi dafay génn ci benn ci ñaar yi. Minhuma yaani min ahadihima. Kon nit ak jinne, su ne yaa maasaral jinn wal ins, loolu nit la yonente di génne, waaye du génne ci jinne. Beneen misaal bi mooy wa jaala alqamara fihinna nuuran, ay fi ixdaahunna wa hiya samaau dunya. Yàlla dafa bind juróom-ñaari asamaan. Lii nag am na xam-xam la boo xam ne am na ñu ko jagoo. Yàlla dafa bind juróom-ñaari asamaan, mu ne def naa ci asamaan yooyu weer. Wa jaala alqamara fihinna nuuran. Waaw, est-ce que jant bi dafa nekk ci juróom-ñaari asamaan yépp? Ma ne ndax jant bi dafa nekk ci juróom-ñaari asamaan yépp? Mu ne déedéet, jant bi ci asamaanu àdduna la nekk, muy asamaanu benn, weer wi ci asamaanu benneel ca la nekk. Kon bu ne wa jaala alqamara fiihinna, asamaanu àdduna moo yóbbaale yeneen asamaan yi ci weer wi, waaye weer wi ci asamaanu àdduna la nekk. Loolu moo tax Yàlla ne yaa ma'sara al jinni wal insi alam yatikum rusulun minkum. Minkum boobu ci yéen ñaar, génne naa yonent yi ci nit ñi, waaye génnewuma leen ci jinne yi. Kon fu ñu la waxee ne jinne bi yonente la, taxawal weddi ko. Fu ñu la waxee ne malaayka bi yonente la, day ñëw wax ak nit ñi, taxawal weddi ko. Ndax Yàlla nee na nit ak jinne ci mafhumul Quran, yonent bi ci nit lay génne, waaye du génne ci jinne. Loolu defe naa leer na. Kon rusulul jinni, bu fekkoon dañu yebaloon benn yonentew jinne mu war a dem ci jinne yi waar leen, waaye loolu amul. Foofu yonente jinne newu fa, waaye ñoom dañu leen yónni, yonent yi nit ñi dañu leen yónni ñu dem ci jinne yi. Ñii nga xam ni dañuy déglu yonent yi ci ñoom, di déglu waar yi, di déglu àtte yi, ñu ko joxal, di ko jottali, di ko jox seeni nit. Yàlla ne wa is sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma xadaruhu qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin. Gis nga fii jinne yi ñoo ñëw ci yonent bi, déglu ko, déglu alquraanam. Ba ñu ko déggee nag lañu dem wax ko seeni nit. Xoolal loolu, gis nga transformation bii nga xam ni, gis nga nit ñi dañoo dégg alxuraan firi ko. Ndeke jinne yi aussi biñ ko dégloo ci yonent bi dañu ko yóbbul seeni nit, waaye firi ko ci seen làng. Waaw, jotal leen ko. Ñoom amuñu yonent, waaye jële nañ ci yonente boo xam ne doomu aadama la. Yàlla waxaat ne qul uxiya ilayya annahu istamaa nafarun min aljinni fa qaalu inna samicna Qur'aanan ajaban yahdi ila rushd fa amanna bi. Yàlla ne yonent bi nee leen wax nañu ma ne am na mbooloo jinne bu ñëw ci man di déglu alquran, te biñ ko dégloo dañu ko gëm, ñu ne dégg nañu alquran bu yéeme boo xam ne dafay jubale jëm ci njub, biñ ko déggee nag gëm nañ ko. Kon loolu day wane ne yonent jinne amul, waaye ñoom ci yonent nit ñi lañuy dégloo. Kon maanaa mi mooy ndax ay yonent dikkalu leen woon yéen nit ak jinne yoo xam ne ay nit lañu, ñu leen di jottal loo xam ne moom la Yàlla wax, jinne yi ko dégg dem jële ko ci yonente boobu, dem di ko jottali seeni nit. Liñ ci namm daal mooy xeetuk yonente du doon jinne, waaye nit lay doon. Te moom ki tax ñuy wax mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom kat li annahu lam yursal lahum gayru, jinne yi musuñu yónni yonante ci ñoom ku dul yonent Yàlla Muhammad. Jinne yi dañoo mën a yàgg de, dañoo mën a gudd fan ak a ñoo fee yàgg, ñoo fi jiitu doomu aadama itam. Waaye yonente bu dul yonent Yàlla Muhammad ñoom musuñu ko am. Amul benn yonente boo xam ne dañu ko yónni woon ne ko waxal ak jinne yi. Xam naa su ma waxee loolu sa xel dina dem ci Suleymaan ak jinne ya, am déet? Waaye Suleymaan ak jinne ya dafa am mission bu taxoon Suleymaan jóg ci ñoom, mooy yilif leen ci wàllu nguur. Suleymaan yonente nit la, nit ñi la doon waxal, waaye dañ ko yebal ci jinne yi. Booba seen caay-caay ak seen fetteerlu jéggi na dayo, mu ñëw yilif leen, not leen ci wàllu nguur, yar leen, delloo leen. Moo leen boole woon ak Suleymaan, waaye nekkul woon ne Suleymaan daf leen woo ci yonent am. Firnde ngoog buy wane ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom rek la ñu yónni ci jinne yi. Yaa qawmana inna sami'na kitaaban unzila min ba'di Muusa. Jinne yi ñoo ne yéen samay nit wala yéen suñuy nit, déglu nañu alxuraan boo xam ne téere boo xam ne gannaaw Muusa lañ ko wàccee, te mooy alxuraan. Kon ndeke dégg Muusa rek taxul woon ñu topp ko, waaye nag nekkuñu woon ñu galeen forcé leen ne tawraat bu yonent Yàlla Muusa da ngeen koy roy. Yaqussuuna aleykum ayaati. Kon noonu la ko toppee ba mu wax ni yonent Yàlla Muhammad moom rek la ñu yónni woon ci jinne yi, waaye yeneen yonent yi nekkul woon ñi ñu yónni ci jinne yi. Loolu dafa mat a xam, ndax alxuraan jafeem ak firi boppam ak maanaay boppam ak dégg-dégg boppam moo tax yooyu dafa jara làqar ci. Yooyu boo ko làqar ci wul, nit mën na taxaw fële ne man am naa jinne joo xam ne yonente la, wala gis naa jinne joo xam ne yonente la, wala daje na ak malaaka mu ne day woo nit ñi ci risaala. Kon yonente malaaka amul. Bi ci Yàlla tànn mooy missionnaire la, mooy Jibril alayhi salaam. Kon ku fi indi sa jinne wax na yonente la, déedéet, yonente nit lay doon. Ku fi indi malaayika, yonente nit lay doon. Yonente nit ñépp nag Seyduna Muhammad da la ñu ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, kenn desul. Waaw, nit ak jinne kenn desul. Yonent bi mu am garaat boobu ci ñoom. Kon wa shahidu, ñu seede, ala anfusihim, ci seen bopp, annahum, naka ñoom, kaanu, nekkoon nañu, kaafiriina, di way wedd. Zalika, Yónni boobu ñu yónni yonent yi nag dafa am lu ko waral. An lam yakun, ci ne du nekk, rabbuka, sa borom, muhlikal qura. Zalika an lam yakun rabbuka. Yaa ngi gis, muhlikal qura, mu ne Yàlla nekkul di alak benn dëkk bi zulmin, ci tooñ, wa ahluha, dafay fekk booba, te fekk booba waa ñoñ dëkk ba gaafiluuna, di way sàggan, yónni wuñ ci ñoom benn yonent, Yàlla xëy rek mbugal leen, alak leen. Déedéet. Yàlla kay balaa muy indi mbugal, indi alkande, day yeble: demal wax ak ñoom, nee leen man Yàlla nee naa nañu def lii, nañu bàyyi lii. Bu ñu dëgëree nag, ci lay déclencher li may déclencher, jox ko ki ma koy jox, mu ñëw faagaagal leen. Ah waaw, li yusiqahum ba'da alladi amilu. Kon bi zulmin minha, maanaam ay nit ñi dañoo mën a tooñ rek ba Yàlla alak leen te Yàlla yónniwul ci ñoom yonent. Déedéet. Waa dëkk ba lu ñu mën mën tooñ, lu ñu fetteerlu fetteerlu, Yàlla dina leen boole kuy wax ak ñoom, mu doog a dal seen kaw bu ñu bañee. Loolu jar na bàyyi xel. Yàlla du alak dëkk fekk yónniwul ci ñoom ak yonent. Déedéet. Waaye bu yónni ci ñoom yonent, ñu continuer ci seen mbewte, continuer ci seen mooy Yàlla, comme ñun nii tey àdduna, suñu yonent ñëw na, dem na. Alkande bu ñu gisati rek, xamal ni suñu bàkkaar a ko waral. Waaye darajaat yi nga xam ni am na ko, darajaat yooyu kenn ku ne am nga say daraja yoo xam ni moom la la Yàlla jagleel ci ay yonent, waaye seen xeet itam am nañu ay daraja. Yonent bi, Yàlla du alak xeetam benn yoon comme ni mu doon alagee xeetu yonent yu njëkk yi, ndax Yàlla wax na ko ni: ma kaana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim, wa ma kaana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim, wa ma kaana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Fekk yaa ngi seen biir, duma leen alak globalement. Fekk dem nga, ñoom ñoo ngi wax astaghfirullah, mooy doon seen garantie. Kon jullit ñi ñaari garantie la ñu am. Nekk bi yonent bi nekkoon seen biir mooy wa ma kaana Allahu li yu'adhibahum. Foofu fi'lu mudaari la Yàlla jëfandikoo, parce que loolu zaman muhaddad la, am na fu mu yem. Waaye wa ma kaana Allahu li yu'adhibahum, ismu fa'il bi, loolu zaman gayru muhaddad la, maanaam loolu amul fu mu yem. Fekk xeetu Sayyiduna Muhammad ñu ngi wax astaghfirullah, mooy seen garantie. Seen beneen garantie dem na, mooy yonent bi dem na, waaye nag astaghfirullah mooy seen garantie. Gannaaw Sayyiduna Muhammad nag, ñun lu ñu defati ci bàkkaar, dañuy àttee bàkkaaru ku moy Yàlla, ku moy risaala Sayyiduna Muhammad, wala ku def bàkkaar ci biir risaala Sayyiduna Muhammad. Damay bañ ñu nekk fi di yaakaar ni beneen yonent muy ñëwaat pour jubbanti ñu, waaye ñun suñu risaala dafa gudd, dafa yàgg depuis Sayyiduna Muhammad, amatul keneen. La nubuwata baadahu wala rasula xalfa. Kon li nga ci war a tirer ci conséquence mooy yonent bi li mu indi doon wax ak ñoom, yow ci nga bokk. Ak Yi yépp boo ci nekkee ci nga bokk. Bu dee bu baax la ci nga, su dee sofaan la ci nga. Kon atte woo Alquran mooy wax ak suñu jamono. Kon sens bi ñu am, Yàlla ne yonent bi fekk yaa ngi fi, sa gaa yi duma leen alak, fekk ñoo ngi wax astaghfirullah sa gannaaw duma leen alak. Ndax baatu astaghfirullah mooy Yàlla na Yàlla defal ma kiiraay sama diggante ak mbugal, Yàlla bu ma tàbbi ci mbugal. Waaw, astaghfirullah, waaye astafurlah astafurlah loolu kenn xamul lu mu doon. Baat bu ñu mënul firi mënul njariñ. Baat bu ñu mënul firi mënul jariñ. Waaw, al istighfaaru. Ndax boo ne astaghfirullah nga tàllal Yàlla loxo ne ko astaghfirullah, fi muy jaaree loxom pour jox la loxo ak loxo ci turu Ghaffar la koy jaare, al Ghaffaaru. Turam bi ñuy wax Ghaffar ci la lay defale xufru, te mooy setru. Yal nañu Yàlla boole ci ñi am garanti ci gannaaw Seyduna Muhammad. Ah, gaa yi nag léeg la ñu fanaanoo astaghfirullah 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 ba bët set. Imaam Junaydi nee na istighfaaruna hada yaxtaaju ila istighfaar. Gis nga gàddu sa kurus, gis nit bañ a wax ak moom rekk, bañ wax ak moom, dugal la ci tàmbali astaghfirullah, loolu du astaghfirullah, loolu ay caaxaan rekk la. Toog di wax astaghfirullah te amuloo yéene jéggalu Yàlla, loolu taxul ñuy wax. Imaam Junaydi foofu lay waxee ne nee na suñu astaghfirullah yu bari day laaj ñu waxaat beneen astaghfirullah pour jéggalul boobu, ndax boobu bàkkaar la. Yëf yi daa yomb, yombul de. Nee na ñun dinañu wax astaghfirullah ba bët set, ay bàkkaar yi kese lay doon, day laajaat ñu waxaat beneen pour Yàlla mën ñu jéggal boobu, ndax boobu yeggul suñu xol, amul yéene te Yàlla taxul. Ndax astaghfirullah boo xam ne yaa ngi sàkku tinu ci keneen, loolu gëmoo ne Yàlla mën na la jéggal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Aha, wali kullin, ñeel na ku ne nag ci ñiy jëf darajaatun, darajay payoor. Waaw waaw, wali kullin darajaatun, ñiy liggéey yépp seen payoor tolloowul. Ingénieur beeg, architecte beeg, maçon beeg, chef de chantier beeg, menebar bi, ñépp xam nañu ne seen payoor tolloowul. Waaye ah, boo fayoon menebar salaire ingénieur, bu ko xamee tey aduna tukki, mënu ko muñ, ndax dalay ne yeyoowu ko. Wali kullin darajaat. Kon Yàlla itam ku ko liggéeyal la tolloog yow ci payoor rek moom la lay jox ndeysaan. Wali kullin darajaatun mimma amilu, ca la ñu nekkoon di def ci lu baax wala ci lu bon. Defkatu lu baax darajay payoor bu baax la am, defkatu lu bon darajay payoor bu am bu bon la am. Loolu kay jarul sax, jarul jeex, loolu jarul jeex. Kon ñépp nañu bàyyi xel ci ne kenn ku ne ak daraja bañ lay feye. Wali kullin darajaatun mimma amilu. Wa ma rabbuka, déet sa borom, bi gaafilin, di kuy sàggane, amma yaamaluun, ci li ngeen di def. Yàlla sàgganewul mukk lu ngeen di def nag. Xam leen ne Lépp lu ngeen def rek, Yàlla mu ngi koy bindalu ci ñaari kiraaman kaatibiin. Waaw, loolu nañ ko bàyyee xel. Wa ma rabbuka bi gaafilin amma yaamaluun. Yàlla dara du ko échappé. Yowmal qiyam, kenn ku ne mu tegal la sa film nga seetaan, sa téere jëf, ñu ne la iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Li nga doon def yépp dañ ko fax ci benn téere jëf ci misaanul xasanaat. Ndeysaan, mu war a doon sa misaanul xasanaat gannaaw wa isa suxufu nushirat. Xoolal, ku ne am na ñaari malaayika yu koy bindal. Nga faatu, nga war a faatu, sa téere jëf mooy daanu, malaakal mawti liir sa tur, xam ne yaa war a dee, mu rey la. Ah, waaw. Bu dee fii sax, ku dugg sa tool nga ne ku dugg sama tool ma rey ko. Kon sa téere jëf moom doo ko bokk ak kenn. Iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Wa isa suhufu nushirat. Ñu demee ba sànni téere jëf yi mu naaw, waaye lu muy naaw naaw, kenn ku ne sa bos ci yow lay ñëw, ñu ne la jàngal titre ba ngoog. Wa ma rabbuka bi gaafilin amma yaamaluun, amma taamaluun, amma yaamaluun. Wa rabbuka, sa borom, alganiyu, mooy ki woomal wëlis mbindeefam. Yàlla soxlawul dara ci ay mbindeefam. Wa rabbuka alganiyu, Yàllaay ki woomal wëlis mbindeefam yépp. Kenn du gis nit gàddu dara ne Yàlla la koy yóbbul. Du xaalis, du matériel, soxlawu ko parce que moo ko bind. Moom moo la mën a apporte, waaye yow Yàlla mënoo ko apporter dara. Wa rabbuka alganiyu, alganiyu. Loolu wuute nag suñu njiitu àdduna yi nga xam ne bu ñu amoon ay milliards, sa 5000 moo leen tere nelaw. Fekk jëluñu ko, duñu am jàmm, te bu ñu koy jël duñ ci ànd ak benn yërmande. Ñu ne état, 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 état. Ndeysaan, kuy lay rek layee état, te nit ñi ñooy état. Waaye bu ñuy fokkar ci li nga am, lañu am ci taxawaay ak doole yépp, dañ koy mobiliser nangu ko. Li ñu la war a jariñ nag doo leen gis. Yàlla melul noonu. Ku am fayda ba mën a mobiliser benn force pour jàpp ne am na luñ koy xañ, daf ko war a jël, waroon na am yërmande, mobiliser benn force pour li ko war ci nit ñi mu def ko. Waaye nguuru aduna ak nitu aduna ak darajey aduna, loo leen yoral ñu fokkar ci ko, loo leen yoral ñu nangu ko, loo moom ñu fokkar ci ko, lu ñu la war a defal ñu seetaan la. Wa rabbuka alganiyu. Walaay ndeysaan, tabarkalla, tabarkalla, kenn mus koo gis. Xanaa kay suñu la dénkee dara, responsabilité, nga am ci teraanga ba ku la gis, gis sa yaram sax, xam ne am nga teraanga àdduna, ndax ni ngay wuuteeg nit ñi. Xanaa lañu am akas néew nga mën leen ko bàyyi. Ah waaw, maandu bu amee, li nit ñi moom waroo ko laal, te li nga leen war a defal danga ko war a indi sans ñu laaj la ko. Njiit bu dëng mooy xaar ba ñu koy laaj muy doog a indi mocc, wala boo noppee du indi. Waaye ku maandu jànge ci Yàlla du indi perturbation. Coow li fi indi yépp mooy nit ñi li ñu moom lañu leen nangulul bàyyil, te duñu leen defal li war ci ñoom. Yàlla xam na ko.
Boroom xam-xam bu ragalee Yàlla texe, parce que diplôme ba nga am bay toroxal nit ñi, réew mi ñoo la doon fay ci seen kees. Ñii ngay toroxal sax lañu la doon fayee ba nga jàng ba nekk ngënk, nekk ponkal, ñoom ci ñi la fay lañu bokk, seen xaalis lañ la fayee. Nga dem ba war leen liggéeyal, nga wor leen. Waaye summa yunabbi'uhum bima kaanu yaamaluun. Lu waay def fii nga yaakaar ne raw nga ci pouvoir rek, bu doon pouvoir sax boo defee yenn délit yi, ñu yóbbu la ci tribunaux internationaux yi, ñu àtte la ci wàllu yoon. Waaw, bu dee criminel nga, ñu àtte la, bu dee détourneur nga, ñu àtte la. Kon rawatina Yàlla mi nga xam ne moo la bind. Kon looy def, ragalal Yàlla. Waa ji ñuy doon nettali, Abdoulaye Dia Sénico, am suuf bu mu doon xëccoo ak ay nit Kër Masaar, te moo ko moom, xam na ne moo ko moom bu yàgg. Ñu yéeg wàcc ba mu leer ñépp ne moom moo ko moom. Mu ne 50 famille ak lu topp ñu nga fa, duma leen génne di leen toroxal, maa ko moom, may naa leen ko. 50 borom kër ak lu topp ñu nga fa tabax dëkk fa, man maa moom suuf si, leer na, may naa leen ko, mais maa ko moom, may naa leen ko. Kooku bokk la ki nga xam ne mètre carré boo am mu teg ci bëtam pour nangu ko, te mu ngi am lu dul jeex. Wa rabbuka al-ghaniyu. Nit a soxla ci Yàlla, nit a soxla ci moromam, waaye Yàlla soxlawul dara ci doomu aadama. Te kat li ci gën a neex ci aaya bi mooy Yàlla dafa woomal, waaye yemu ci, zur rahma, woomal bu ànd ak yërmande. Zur rahma, Yàlla borom yërmande la. Gis nga kilifteef bu àndul ak yërmande, musiba am ca ña nga yilif. Te li fi xew àdduna yépp ak ci réew mi yépp, ñàkk yërmande dong la, waaye du dara. Romb ay nit ñu nekk ci tumuranke, nga xam ne yaa leen war a defal, nga lànk lànk ba bank say loxo, dajale li ñu am, di éviter ay nit, di leen ko jox, di maye paas, say niti bopp nga leen di jox, di leen utal liggéey. Nit ñi nekk di tumuranke, di sonn, di xiif, di mar, di souffrir, ñenn ñi di leen kokkali. Loolu ku ko mën a yenu, kenn ëpp la responsabilité ëllëg.
KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.